Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan seen site bi di Sen Production, ñu leen di ñaan ngeen abonné. Ñu ñëw indi leen histoire bu am solo boo xam ne yéen a ko doon sàkku, muy histoire Zulxarnayni. Histoire bu ama am solo, bu bari njariñ, waaye boo xam ne war na bépp doomu aadama mu xam ko, rawatina nag koo xam ne ab jullit nga. Zulxarnayni ñu gën ko xam ci Iskandar al Awal, maanaam Alexandre numéro 1. Moom Zulxarnayni moom mooy buur bi njëkk a yilif àdduna, ndax wax nañ ne dafa yilifoon lu ko tàmbalee ci penku bi ba sow bi, maanaam àdduna bi yépp la yilifoon. Nekkoon buur bu màgg, buur bu am doole. Waaye moom muy ñaar ci buur yi ñu musa yilif àdduna ba noppi nekk ay jullit, nekk ñoo xam ne ñu gëmoon Yàlla lañ. Moom Zulxarnayni ku amoon doole la, ku amoon kattan la, ndax nguur gu màgg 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 la ko sunu Borom meyoon. Jëlee nañ ci Seydina Aliyu ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, mu wax ne moom Zulxarnayni amoon na benn xarit boo xam ne malaayika la woon bu daan ko ñëwal, benn xaritu malaayika boo xam ne dafa daan ñëw ci moom di waxtaan ak moom, ñuy diisoo ci mbir yu bari. Moom malaaka boobu nga xam ne Zulxarnayni amoon na kiiraay di mën a gisante ak moom, di waxtaan ak moom. Malaayika boobu moo ngi tuddoon Rawfail. Moom Rafail boobu di malaaka boobu dafa daan waxtaan ak Zulxarnayni lu bare bare bare. Benn bés moom malaayika boobu di Rafail ñëw ci Zulxarnayni, ñu waxtaan ñoom ñaar. Bi ñu waxtaanee ba mu yàgg, Zulxarnayni daal di koy laaj benn question, ne ko: "Waaw, yow Rafail, ndax dooma nettalil yéen malaayika yi ana nan ngeen di jaamoo Yàlla ci kaw? Ana naka ngeen di jaamoo Yàlla, yéen malaayika yi?" Bi mu ko waxee, moom malaayika boobu di Rafail daal di jooy jooy yu métti, daal di na ko: "Yow Zulxarnayni, ñun dey sunu jaamu Yàlla wuute nag lool yéen seenu jaamu Yàlla, ndax ci kaw asamaaw yi am na ci ñun ñoo xam ne bu ñuy jaamu Yàlla dañuy taxaw ba faw. Am na ci ñun malaayka yi ñoo xam ne seenu jaamu Yàlla mooy dañuy taxaw ci jaamu Yàlla ba faw. Am na ci ñun ñoo xam ne itam ci kaw asamaaw yi dañuy rukkon, maanaam dañuy sëgg te duñu siggi ba faw. Am na ci ñun itam ñoo xam ne dañuy sujjóot, sëpp seenu jë te duñu siggi seen bopp ba faw. Ñoom ñépp di wax ne: Subhaana quddus rabbi malaikati wa ruux, subhaanal quddus rabbi malaikati wa ruux, di wax ne: Rabbana ma xabatnaaka xaqa ibadatika, di wax ne: Yow sunu Boroom, ñun dey jaamuñu la dëgg-dëgg jaam gi war sunu diggante ak yow." Mu ne ko noonu la malaayka yi di jaamoo Yàlla ci kaw asamaaw yi. Waaye bi Rafail waxee loolu, moom Zulxarnayni mu daldi jooy jooyu tara tara tar, daldi wax ki nga xam ne mooy Rafail, moom Zulxarnayni daldi koy wax ne ko: "Man day bëggoon naa gudd fan lool, bëggoon naa nekk koo xam ne duma gaaw a faatu, damay gudd fan lool ndax ma mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu gi ma ko bëgg a jaamu, ndax dunduk doomu aadama dafa gàtt lool." Bi mu waxee loolu, xaritam boobu di Rafail di malaayka bi dal di koy wax ne ko: "Waaw, yow Zulxarnayni, kon dangaa bëgg a gudd fan, dangaa bëgg a gudd fan lool?" Zulxarnayni ne ko: "Waaw, bëgg naa gudd fan lool." Mu ne ko: "Ah, Yàlla day am na bëtub ndox boo xam ne bëtub dund la bu tudd Aynul Ayaat, nekk ci kaw suuf, boo xam ne ku ci naan ci ndox moomu, ci bëtub ndox boobu ku ci naan dangay dund ba faw, maanaam dara mënu laa rey ba nga dee, maanaam dee moom doo ko def mukk, lu dul yow yaa dem ba bëgg a faatu, bëgg a dee, dal di ñaan sunu Borom, sunu Borom nangu sa ñaan, door laa mën a rey. Waaye lu dul loolu, boo ci naanee da ngay dund ba faw." Noonu nag Zulxarnayni bi mu déggee wax jooju dal di am mbégte loolu ci li ko malaayika bi wax. Mu daal di laaj malaayika bi ne ko: "Waaw, ndax yéen malaayika yi xam ngeen bëtub ndox boobu, bëtub dund boobu, fan la nekk ci kaw suuf?" Rafaayil daal di koy tontu ne ko: "Déedéet, ñun de xamuñu ko, waaye ñun malaayika yi daan nañ ko waxtaanee, daan nañ waxtaanee ne ci kaw suuf am na fa lëndëm goo xam ne bëtub dund ma nga fa, boo xam ne ndox mu sell la, boo xam ne ku ca naan doo dee, da ngay dund ba faw. Te lëndëm googu de jinne mosu faa dem, nit mosu faa dem, ndax mbindeef mosu faa teg tànkam. Bërëb boobu ci kaw suuf la nekk te Yàlla rek moo ko xam." Noonu Zulxarnayni daal di gaawantu ba waxtaan boobu jeexee, Yitteem yépp nag mu def ko ci bëgg a xam bërëb boobu fan la nekk ci kaw suuf, lëndëm googu ñuy wax fan la nekk ci kaw suuf, ngir mu mën faa dem. Noonu Zul Xarnayni dal di dajale boroom xam-xam yi nekk ci àdduna bi yépp. Fépp fu boroom xam-xam nekk ci kaw suuf, Zul Xarnayni woolu na ko, dajale ko, ndax boobu moo yilifoon ñépp, ku mu woolu di nga ko wuyu si. Noonu la Zul Xarnayni dal di wooloo bépp kàngam, bépp boroom xam-xam bu nekk ci kaw suuf. Noonu ñu dajale leen ñoom ñëpp ñëpp, ñu nekk mbooloo mu takkoo takkoo takku takku, muy boroom xam-xam yi. Noonu bi ñu dajaloowee ñoom ñëpp, dal di ñëw ci woote bu Zul Xarnayni boobu. Zul Xarnayni dal di laajte ab laaj jëmale ko ci boroom xam-xam yépp, dal di ne: "Waaw, yéen boroom xam-xam yi, téere yu mag yi ngeen jàng ci kaw suuf ak téere yu ndaw yi, ak itam dénkaane yi ngeen mës a déglu ak addis nettali yi ngeen mës a déglu, ak itam ñi ci mës a toog ak ay mag ñu nettali leen, ak lépp loo xam ne gëstu la ci wàllu xam-xam ak looy dolli ci xel ak nga xam loo xamul woon, ndax mës ngeen cee dégg ne ci kaw suuf am na bëtub ndox boo xam ne bëtub dund la, boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba faw, da ngay dund ba faw? Ndax mës ngeen a dégg lu mel noonu ci seeni xam-xam wala ngeen xam ko?" Bi Zul Xarnayni waxee loolu, boroom xam-xam yépp daal di xoolante seen biir, déyante, mbooloo mu takkoo takku takku. Bi ñu noppee, boroom xam-xam yépp daal di dëppoo ci ne xamuñu loolu, ñoom mësuñu koo dégg, mësuñu koo jàng fenn. Waaye Yàlla dogal am kenn ci ñoom boroom xam-xam yi koo xam ne dafa yëkkati loxoom daal di ne: "Man day mës naa koo dégg." Zul Xarnayni ne ko: "Fan nga ko déggee?" Mu ne ko: "Mës naa koo jàng ci ndénkaane aadama yi, ci ndénkaane Seydina Adama alayhi salaam. Jàng naa ci wasiyate bi, mu ne am na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne bëtub ndox ma nga fa, boo xam ne bëtub dund la, ku ca naan dootoo dee ba faw. Te lëndëm googu nit mosu faa dem, waaye tamit jinne mosu faa dem, benn mbindeef mosu faa teg tànkam, te ci kaw suuf la nekk." Noonu nag Zul Xarnayni ne ko: "Waaw, loolu laa doon laajte, bërëb boobu laa doon wër." Noonu Zul Xarnayni daal di laaj boroom xam-xam boobu, te boroom xam-xam boobu ñu bari wutee nañ ci ne Xudar la, am ñu ne du Xudar. Waaye lu mën a am mooy Xudar moom bokkoon na ci boroom xam-xam yi nga xam ne Zul Xarnayni woolu woon na leen ngir laaj leen. Noonu Zul Xarnayni daal di laaj boroom xam-xam boobu ne ko: "Waaw, dénkaane boobu nga wax ne moom nga jàng, ndax dénkaane bi leeral na fan la bëtub ndox boobu nekk? Maanaam boo ko doon wër, fan nga koy fekk ci kaw suuf?" Boroom xam-xam boobu ne ko: "Waaw, dénkaane bi wax na ne bëtub ndox boobu, bëtub dund boobu moo ngi nekk ci fi jant bi di soowee, maanaam ci soowukaay jant bi, fi nga xam ne soo fa taxawee dalay wóor ne jant bi fii lay soowee." Noonu nag Zul Xarnayni yitteem ak bëgg-bëggam yépp mu def ko ci dem ca bërëb boobu, donte ne nag lu xel mënul nangu la, ndax dem fa lu jafe-jafe la, ndax fi jant bi soowee jafe naa dem lool, te it naqari naa xam lool. Waaye Zul Xarnayni def yitteem yépp ngir dem ca bërëb boobu. Noonu la Zul Xarnayni daldi dajale boroom xam-xam yu mag yépp, ñu gën a mag ci boroom xam-xam yi, dajale ci mbooloo mu takku ak ñi nga xam ne itam ñoo ëpp kàttan ci nguur gi ak nitu nguur gi. Noonu ñu wàcc seen wàccaay wu jekk, wàcc wàccaayu tukki bu sori. Noonu la ñu waajee ñoom ñëpp ba jekk, ànd ak Zul Xarnayni ngir jëm ci fi nga xam ne fa la jant bi di soowee. Noonu nag wax nañ ne dox nañ at yu takkoo takku takku. Am nañu ne dox nañ lu tolloo 11 at yoo xam ne fu ñu dem ba sori daal di wàcc, daal di waaj wàccaay wu jekk, ñi añ añ, ñi reer reer, ñi lekk lekk, ñi naan naan. Ku nekk la nga war a def ci wàccaay nga def ko. Noonu ñu waraat seeni gawar, bépp xeetu waruwaay ñu war ko ngir jëmale ca bërëb boobu. Noonu lañ ko defee at yu takkoo takku, mu tolloog 11 at. Wax nañ ne bi ñu demee nag ba àgg ci catal lëndëm googu noonu nga xam ne ak lëndëm la gu nekk ci fi jant bi soowee, noonu ñoom ñëpp ñu daal di taxaw. Waaye lëndëm gi dafa yéeme lool, ndax dafa mel ni ab saxaar. Lëndëm la goo xam ne daal ab saxaar lay niru, te ñoom itam kenn ci ñoom ñemewul dugg ci biir lëndëm gi. Noonu Zul Xarnayni nag daal di ne léegi nag agsi nañ ci lëndëm gi lañu war a dugg. Boroom xam-xam yi daal di koy wax ne ko: "Yow buur bu màgg bi, ndax gisoo ñu wàññeeku delluwaat fi ñu jóge woon moo gën ñuy dugg ci lëndëm gi?"
Ndax nag lëndëm gi tar na lool, tey damay ragal boo fi duggee nga sànku, te boo sànkoo yàqute gu rëy rëy day am ci kaw suuf, ndax kilifteef dootul amati. Mu ne ko te loolu de lañu lay bañal. Mu ne leen dox nañu ba agsi fii, te sama bëgg-bëgg yépp mooy dugg ci lëndëm gi ngir li ma fiy seet ma gis ko, te itam sama yéene yépp mooy dugg ci lëndëm gi, te loolu mooy sama bëgg-bëgg, tey dogu naa ci te faaw rek damay dugg ci lëndëm gi. Noonu borom xam-xam yi ne ko ñun dey loo bëgg mën nañ cee ànd ak yow, waaye dañuy ragal bu ñu ànd ak yow dugg ci lëndëm gi te liñ fi wut amuñu ko, mbaa duñu ci am merum Yàlla. Zul Xarnayni ne man day dogu naa ngir dugg ci lëndëm gi, te it maa ngi yaakaar ne li ma fi wut dinaa ko am, te it nag maa ngi ñaan duma ci dajeek merum Yàlla benn yoon. Noonu ñoom ñëpp ñu daal di nangu ànd ak moom ci loolu. Noonu Zul Xarnayni daal di laaj ne ana yan waruwaay, yan daaba ñoom ñoo dàq gis guddi, ñoo dàq gis guddi. Noonu ñu ne ko fas moo dàq gis guddi, waruwaay yépp fas moo ci dàq gis guddi. Noonu mu ne ci fas yi ana yan ñoo ci dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yu jigéen yi. Mu ne ci fas yu jigéen yi ana yan moo ci dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yi nga xam ne ay jànq lañ, maanaam fas yi nga xam ne tëbooguñu leen, maanaam jotaguñu leen a tëbu. Noonu nag Zul Xarnayni dal di sàkku ñu dajaleel ko ci fas yooyu lu tolloog 5000 fas yoo xam ne fas yu jigéen lañ, yoo xam ne ay jànq lañ, mosuñu leen a tëbbu. Noonu ñu dajale ci fas yu jigéen yi jànq yi 5000 yu am kàttan mën a dox guddi. Noonu itam kuréel bu nekk mu tànn ci junney mbooloo, boroom xam-xam yi mu tànn ci junney nit ñoo xam ne seen xam-xam dafa bari lool te it ñu mën a muñ leen. Noonu itam soldaar yi mu tànn ci 2000 soldaar yoo xam ne dañoo am kàttan lool te mën a muñ. Nitu nguur gi noonu mu tànn ci, noonu la tànnee ba tànn 6000 mbooloo. Noonu la Zul Xarnayni daal di waree ci fas yi, mbooloo mi ku nekk war ci wenn fas. Mu daal di takk benn drapeau jox ko Seydina Xudar. Xudar nekk ci kanamu mbooloo mi comme Zul Xarnayni, moom it nekk ci njiit yi. Noonu Zul Xarnayni daal di wax nag mbooloo mu takk mi nga xam ne ñoo desoon taxaw ci catu lëndëm gi te demaguñu, mbooloo mi nga xam ne ñoo desoon ci ñoom te demaguñu te tànnu leen ngir ñu dem, mu wax leen ne leen yéen na ngeen toog fii, ngeen toog fi diirub 11 at. 11 at bu ngeen ko xaaree fii, suñu ñëwee baax na ñu àndaat ñibbi. Su dee toog ngeen fi 11 at te ñun ñibbi si waatuñu, ñëwaatuñu nag, ngeen xam ne faatu nañ, su boobaa mën ngeen a dellu ca dëkk ya. Noonu nag la Zul Xarnayni sooboo ngir nag dugg ci lëndëm googu ngir mën a gëstu mbir moom nga xam ne moom lay wër. Ci noonu nag lañu dëgmal lëndëm googu ngir tàbbi ci biir, mën a dox nag ci biir. Waaye lu jiitu loolu Xudar daal dinay wax ki nga xam ne mooy buur bii di Zul Xarnayni ne ko lëndëm gii ñuy dugg di lëndëm na lool, te it xamuñu ñaata temps la ñuy def ci biir, maanaam ñaatay bis wala ñaatay at la ñuy def ci biir, te it bu ñu duggee ragal naa ne kenn du gis moroomam. Waaw, léegi ana suñu réeroowee ba kenn du gis moroomam, naka la ñuy def ngir mën a dajale ko waat, mën a gindikuwaat, mën a ànd bu fekkente ne réeroo nañ ci biir lëndëm googu? Noonu Zul Xarnayni daal di koy jox jumtukaayu peleer ne ko lii saa boo xamee ne dugg nañ ci lëndëm gi ba réeroo, su boobaa danga ko taal ndax ñu mën a gisee, xam fi ngeen nekkee, ñu itam ñu xam fi ngeen nekk, ñu mën a dajawaat, dajalowaat, nekkaat mbooloo. Lii daal laa gis ne mooy solution bi. Noonu nag Zul Xarnayni daal di séddale mbooloo mi, daal di jox Xudar 2000 mbooloo. Xudar jiitu, 2000 yooyu topp ci ginnaawam. Moom nag mu tànn ànd ak 4000, mu jiitu, 4000 yooyu topp ci ginnaawam. Noonu nag lañu tàbbee ci biir lëndëm googu. Xudar ak Zul Xarnayni séddalikoo ñaari mbooloo, kiy jaar nii, kiy jaar weneen wet ga, ngir ci ñoom ñaar ku ci njëkk a gis mbir moomu rekk man koo signaler moroomam. Noonu lañu wéyee di dox ci biir lëndëm googu, lëndëm goo xam ne ñoo ngi làmbatu di dox doxin wu yéeme, kenn xamul fi ngay jaar. Xudar ànd ak lu tolloog 2000, Moom Zul Xarnayni ànd ak lu tolloog 4000. Noonu la ñu doxee doxee ba tàqalikoo nag. Zul Xarnayni jaar wenn yoon, Xudar jaar weneen yoon. Ci noonu nag Zul Xarnayni ak Xudar ku nekk jubali saw yoon ak mbooloo mi nga jiital, ñuy dox ci biir lëndëm gi. Bi ñu tàqalikoo, ku nekk aw wenn yoon, Xudar daldi jëwali aw yoonam, daldi jubal aw yoonam, jawale fi nga xam ne mooy bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy wër. Waaye Xudar ma ngay dox ak ay fasam ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. Mbooloo mi itam nekk ñoo xam ne ñii ay jàmbaar lañ, waaye dañoo mën a muñ lool. Ñenn ñi itam ay borom xam-xam lañ, mën a muñ lool. La ñuy mën a muñ teewul amoon nañu ak jaaxle ci lëndëm googu ñu nekkoon, ndax bërëb boo xam ne kenn du gis sa moroom, dañuy làmbatu rek di dem, ñuy dem di dem di dem di dem, ku nekk amul jaaxle. Ba ci moom Xudar am na ak jaaxle lool ci yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar. Waaye bi ñu demee ab diir, doxa doxa dox ba sori ba sonn, mel ni Xudar dafa taxaw ak gawar bi mu àndaloon ngir ñu noppalu tuuti. Foofu nag mel ni dañoo ilham Xudar, wax ko ne ko: gis nga yoon wi nga jëm dëgmal nii, bu ko teggi, jubalal yoon wi te bul jàdd ci benn jàdd-jàdd, maanaam mu jàdd-jàdd boo romb rek bul jàdd, jubalal xuur wi ngay seet di nga ko gis. Noonu nag Xudar bi nga xamee ne loolu dugg na ci xolam, mel ni dañ ko ilham, Xudar daal di wax gaa yi: acca nañ gaawantu. Noonu gaa yi daal di gaawantu, ñu yéegaat seeni fas, jëwali seen yoon, di dem di dem di dem di dem ba jub xur woowu. Bi ñu demee ba jub ak leer nag, Xudar daal di wax gaa yi: mën ngeen a taxaw, jarul ngeen di dugg. Ndax moom Xudar am na yaakaar ne leer googu mooy bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy seet, ndax ilham nañ ko, ndax Xudar ku bari woon xam-xam la. Noonu Seydina Xudar daal di wax gaa yi ñu taxaw, gaa yi daal di taxaw foofu, wàcc seeni fas, taxaw di xaar ki nga xam ne mooy Seydina Xudar. Noonu Seydina Xudar daal di yeew fasam, làmbatu ci lëndëm gi, jub li nga xam ne mooy leer boobu nga xam ne ak xuur la. Noonu la duggee ci biir xur wi, kenn gisatu ko. Xudar bi mu duggee ci xur wi, fekk na fa mu leer naññi, benn bërëb boo xam ne dafa sedd guy, waaye am ndox mu fa nekk di ball, ndox mu rafet, ndox moo xam ne dafa weex tàll, nee nañ moo gën a weex soow ak meew. Ndox mu weex tàll boo xam ne xet gu neex la am, waaye tamit cafkam gi moo dàq lem, cafka gu neex la. Xudar bi mu agsee gis ndox mi, gis mu mel ni bët, muy bëtum ndox bu rafet. Xudar daal di sant Yàlla. Noonu Seydina Xudar am mbégte lool bu mu gisee bërëb boobu, mu daal di summeeku, daal di tànq naan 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 ba màndi. Xudar daal di ciy sangu ci ndox mi. Bi mu noppee tamit daal di ciy jàpp, solaat ay yërëm, sant boroomam. Noonu nag la daal di doxaatee ba génn ci xur woowu, ñëwaat ci lëndëm gi, fekk gaayam yaa ngi koy xaar. Xudar daal di wax: ayca nañu yéegaat, ñu jubal nag yoon wi nga xam ne mooy yoonu jubal bi, ndax yoonu jubal bi bu ñu ko toppee amaana ñu génn fii bërëb bi, ndax Zul Xarnayni jiitu nañu, ndax dafa moy xur wi, xur wi nga xam ne fi la ñuy jaar ñun, moom daf koo moy, kon jiitu nañu, nañu topp ci ginnaawam ndax ñu mën koo dab. Noonu Xudar ak gawar yi mu àndal daal di jëwali seen yoon, ñuy dox di dox dox bu sori. Wax nañu ne diir boobu Seydina Xudar ak ñi mu àndal dox nañ lu tolloog 42 fan. Am ñu ne 40 fan lañu dox laataa ñuy génn ci lëndëm googu. Waaye dox nañ dox boo xam ne dox bu sore sori la, ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Xudar sonn lool. Waaye bi ñu doxee diir boobu, Yàlla dogal ñu daal di génn nag ci lëndëm gi, waaye tàbbi ci leer goo xam ne yéem na leen, leer goo xam ne couleur bi mësuñu ko xam ci kaw suuf, ndax du leeraayu jant waaye du leeraayu asamaan. Couleur bu yéeme bu rafet rafet lañu gis, muy leer gu leer nañ ñi. Noonu itam ñu gis ne suuf si ñuy dox wute na loolu ak suuf si ñu daan dox, ndax dafa mel ni ban la boo xam ne dañu ko lay defar ko ba mu set wicc, waaye ban bu rafet la boo xam ne couleur bu xonq cur la, nga xam ne boo ciy dox day def ay bruit, mu nekk lu yéeme. Noonu nag la Xudar ak ñi mu àndal yéemu loolu ci li nga xam ne gis nañ ko.
Waaye Seydina Xudar jubal yoon wi, ndax loolu mooy ndigal li ko Zul Xarnayni joxoon. Noonu nag lañu dox, moom Seydina Xudar ak ñi mu àndal, gis tànk ñi nga xam ne itam mooy tànk fasi Zul Xarnayni yi ak ñi mu àndal. Seydina Xudar nag jël yoonu tànk woowu, topp leer woowu di dox. Waaye mu gis itam bërëb boo xam ne étage bu mag a mag la, boo xam ne rëyaayam bi foo ko natt weesu na ko. Muy étage boo xam ne étage bu taaru la, waaye étage bu rëy la, boo xam ne taax la boo xam ne ñoom ci seen jamono daawuñ ko gis. Bi ñu gisee loolu, moom Seydina Xudar mu daal di tàbbi ci biir étage ba, fekk fa mbooloo mu takku, mu Zul Xarnayni ak ñi mu àndal. Bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp dajaloo nañ foofu, nekk mbooloo, jaaxle loolu ci étage boobu nga xam ne gis nañ ko. Zul Xarnayni ak Xudar dal di gindu ko wante, mbooloo mi gindu ko wante. Noonu nag Zul Xarnayni dal di jox ndigal ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ñëpp dal di taxaw ci buntu taax bi, kenn bañ a dugg. Noonu nag lañu taxawee ci buntu taax bi, kenn duggul ci biir taax mi. Ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ ba jub taax mi, taxaw ci bunt bi, noonu Zul Xarnayni dal di digal mbooloo mi ñu taxaw, moom mi nga xam ne mooy kilifa gi mu daal di dugg ci taax mi. Noonu la Zul Xarnayni duggee ci fi nga xam ne mooy taax mi. Bi mu duggee nag, gis taax mi rëy lool, am melokaan bu yéeme ak itam liggéey bu yéeme. Zul Xarnayni mi nga xam ne moo yilifoon lépp lu nekk ci kaw suuf, gis na loo xam ne ci kaw suuf jaaxal na ko, mosu koo xam. Noonu Zul Xarnayni daal di gis ci taax mi itam benn weñ goo xam ne weñ gu mag la, goo xam ne dañ koo galang ci diggante ñaari miiri taax bi. Maanaam weñ, benn weñ gi dañ koo teg ci catu miir bee, beneen bi ñu teg ko ci catu miir bee, mu lënk li nga xam ne mooy taax mi. Waaye mu gis ci weñ googu ñu takk ci guum goo xam ne benn picc mu mag lañ ci takk, boo xam ne picc mu ñuul la, mel ni baaxooñ. Waaye picc mi dañ ko aj ci diggante asamaan si, nga xam ne ci jaww dafa mel ni lu tiim jaww ji. Picc mi daal ci air bi la nekk, nga xam ne nekkul ci kaw weñ bi, waaye dañ ko takk ci weñ wi. Noonu bi Zul Xarnayni duggee ci biir nag di dox, picc mi bi mu déggee bur wi Zul Xarnayni, bur wi tànkam bi, maanaam yëngatu yëngatu tànkam bi, picc mi daal di laaj: "Ana kookan la?" Daal di wax. Zul Xarnayni daal di koy tontu ne ko: "Man la Zul Xarnayni." Mu ne ko: "Yow la Zul Xarnayni? Waaye yow Zul Xarnayni, ana naka nga def ba dugg fii? Ana fan nga jaar ba mën a agsi fii? Xanaa ñi ci sama ginnaaw yépp gisoo leen? Xanaa ñi nga xam ne ñooy garder bërëb bi yépp, xanaa gisoo leen?" Waaw, Zul Xarnayni ne ko: "Kon de Yàlla dox na sama diggante ak ñoom ba ma mën a agsi fii." Noonu nag picc mi daal di ne ko: "Waaw Zul Xarnayni, ginnaaw nag ñëw nga ba agsi fii, faaw ma laaj la ay laaj. Ndax mën naa laa laaj?" Zul Xarnayni ne ko: "Waaw, laajal, dinaa la tontu." Picc mi daal di ne ko Zul Xarnayni: "Waaw yow Zul Xarnayni, ndax ci kaw suuf nit ñaa ngi tabax ay ciment, di jaxase ay ciment ak suuf, di tabax rek di dem? Ndax loolu commencé naa bari ci kaw suuf?" Zul Xarnayni ne ko: "Waaw, loolu de commencé naa bari." Noonu nag picc mi dal di funki, dal di mel ni lu poids bi yokk, mu gën a rëy, mu rëy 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 ba commencé yëbbu espace ci weñ wi. Weñ biñ ko takkoon mu yëbbu ci espace bu bari, ndax picc mi léegi dafa funki ba rëy. Zul Xarnayni nag daal di yéemoo mu gisee loolu. Picc mi daal di koy laajaat ne ko: "Waaw yow Zul Xarnayni, ndax nit ñi ñoo ngi seere neen, maanaam ndax nit ñaa ngi seere loo xam ne du dëgg, maanaam koo xam ne dafa def caaxaan ba noppi ñëw seere loolu ko, nga seere ko te fekk li ngay wax dara wóoru la ci?" Mu ne ko: "Ndax loolu moo ngi am ci kaw suuf ba léegi, moo ngi bari ci kaw suuf?" Zul Xarnayni ne ko: "Waaw, loolu de moo ngi am." Picc mi nag daal di gën a funki, gën a funki ba léegi espace weñ bi yépp jël na ko ba tàmbalee fees miir bi. Zul Xarnayni nag bi mu gisee nag ni picc mi réyee, mu daal di tiit tiitaange gu tara tar. Bi mu tiitee nag, picc mi daal di ne ko: "Bul tiit yow Zul Xarnayni, wéyal rek, ñu wéyal sunu waxtaan, dalalal sa xel, ñu wéyal sunu waxtaan wi." Picc mi daal di koy laajaat ne ko: "Yow Zul Xarnayni, ndax ci kaw suuf nit ñépp bàyyi nañ seere ne laa ilaha illallah, maanaam amul benn buur bu dul Yàlla, ndax nit ñi bàyyi nañoo seere loolu?" Zul Xarnayni ne ko: "Déedéet, nit ñaa ngi koy seere ba léegi." Picc mi daal di wàññeekuwaat ba toll na mu tolloon ci weñ bi, bi mu njëkkee rëy ni mu tolloon, mu toll noonu. Picc mi daal di laajaat Zul Xarnayni Ne ko: "Waaw, yow Zul Xarnayni, ndax nit ñi ci kaw suuf bàyyi nañ sangu farata, maanaam sangu janaba, sangu set?" Zul Xarnayni ne ko: "Déedéet, nit ñaa ngi sangu set ba léegi." Picc mi nag daal di tuutiwaat ba tollaat nam tolloon. Zul Xarnayni nag xelam daal di dal bi mu gisaatee picc mi mu toll nam tolloon. Noonu nag la picc mi joxee ndigal Zul Xarnayni, ne ko: "Léegi jox naa la ndigal, mën ngaa jàll ci biir taax mi, ci escalier yi nga daal di yéeg." Noonu nag la Zul Xarnayni jubalee ak yoonam ngir yéeg ci kaw escalier yi, ci kaw taax mi, ngir xool lan moo fa nekk. Noonu la Zul Xarnayni gaawantoo daal di yéeg ci escalier yi, def ko ñett ñett, yéeg ko yéeg bu gaaw, donte ne escalier yi lu gudd gudd la ngir nga yéeg ci kaw taax mi. Waaye bi mu yéegee ba ca digg ba, nga xam ne àggagul sax ci kaw taax mi, daal di gis foofu benn espace boo xam ne dañ ko tabax, def ko melokaan bu yéeme, melokaan bu rafet. Waaye mu gis fa lu mel ni ab photo, photo bu mag boo xam ne genre cadre photo yi nga xam ne xew na ci suñu jamono yi te amul woon jamono yooyu. Zul Xarnayni daal di koy gis. Waaye photo boobu gis na ci benn waxambaane woo xam ne waxambaane mu mag la, boo xam ne ponkal la, waaye ba noppi taaru lool, sol ay yére yu rafet. Waaye mu gis ci photo bi waxambaane bi daal di téeñ ci kaw asamaan si, jël ñaari loxoom taf ko ci gémmiñam, mel ni ku jaaxle. Zul Xarnayni taxaw di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, nit ki nekk ci photo bi, maanaam waxambaane bi nekk ci photo bi, daal di yëngatu mel ni kuy dund. Noonu Zul Xarnayni daal di tiit, daal di arrière. Mu ne ko: "Bul tiit, ana yow la kan?" Zul Xarnayni daal di koy tontu ne ko: "Man la Zul Xarnayni." Mu ne ko: "Zul Xarnayni?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Na nga xam ne de, yow Zul Xarnayni, bis penc de lu jege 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 la, maanaam li des àdduna tukki bareetul, lu jege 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 la." Mu ne ko: "Man maay Israfil, malaayka bi nga xam ne man la Yàlla dénk li nga xam ne mooy wal buftu bi. Maa wala wal gi nga xam ne su ma ko walee, muy wal buftu bi, àdduna day tukki. Te ndigalu Yàlla rek moom lay xaar fi ma taxaw nii. Su ma Yàlla joxee ndigal, ma wal buftu bi, àdduna tukki." Noonu nag Zul Xarnayni daal di tiit lool bi ko malaayka bi waxee loolu. Malaayka bi daal di koy dëfal. Noonu malaayka bi daal di jël ab xeer, maanaam doj bu ndaw, daal di koy jox Zul Xarnayni, ne ko: "Am nga ndigalu wàññeeku dellu fa nga jóge woon, waaye doj bii nii dénk naa la ko, nanga ko fonk. Bu reggee di nga regg, waaye bu xiifee di nga xiif." Maanaam doj bu xiifee di nga xiif, waaye bu reggee di nga regg. Noonu nag Zul Xarnayni daal di jaaxle lool ci li ko malaayka bi wax, jox ko ndigal ne ko bu doj bi xiifee nga xiif, waaye bu reggee nga regg. Noonu nag Zul Xarnayni daal di wàccaat escalier yi, daal di ñett ñett, wàcc wàcc bu gaaw, jaar fu mu jaaroon, génn dem fekki mbooloo mi. Noonu bi Zul Xarnayni ñëwaatee ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, mbooloo mi, nettali leen li nga xam ne moom la gis ci biir taax mi, ak li mu waxanteeg picc mi, ak li xew digganteem ak picc mi, ak bi mu yéegee escalier bi, photo boobu mu gis muy malaaka bi, ak li ko malaaka bi wax. Ñoom ñëpp nag ñu daal di yéemu. Noonu nag Zul Xarnayni daal di sàkku ci ñoom benn mbir moo xam ne daf koo yitteel lool, mi mbirum doj mi. Ne ko: "Doj bi nag laa bëgg ngeen xoolal ma ay mbiram, ndax moom mooy li ma ñor fi mu toll nii, ndax malaaka bi kat daf maa wax ne ma su doj bi reggee nga regg, bu xiifee nga xiif." Noonu nag boroom xam-xam yu mag yépp dajaloo, daal di jël doj woowu teg ko ci balance, jël yeneen doj yu toll ni moom di ko teg, di ko teg, di ko teg ba mat 1000 doj. Waaye ñu gis ne toujours doj woowu nga xam ne moom la ko malaaka bi jox mooy wat doj yooyu, moo leen di ëpp poids. Ñu dema dem nag ba jaaxle ci, ba seen xam-xam jeex ci ñoom boroom xam-xam yépp. Pexe mu ne def nañ ko ngir xam mbirum doj mi, waaye seen xam-xam néew ci lool. Jamono yooyu nag Seydina Xudar moom ma nga taxaw di leen seetaan, bokkul woon ci boroom xam-xam yooyu doon wax mbirum doj mi, yooyu doon seet mbirum doj mi. Moom ma nga taxaw di seetaan. Bi boroom xam-xam yépp jéemee ci mbirum doj bi, xool ay mbiram, gëstu, xool biir, xool biti, noonu ñu daal di jaaxle ndax amuñ ci benn xam-xam, daal di waxtaan ci seen biir. Noonu ñu daal di jox buur bi ngànt, ne ko: "Yow Zul Xarnayni, ñun dey mbirum doj bi xamuñ ci dara." Jamono yoo xam ne nag Seydina Xudar moom ma nga taxawee nële, bokkul woon ci ñu doon xool mbir moom, te moom boroom xam-xam la. Noonu nag lañu sàkkoo ci Seydina Xudar, woo ko ngir mu ñëw leeral mbir moomu ba xam am na ci xam-xam. Ci noonu nag bi nga xamee ne boroom xam-xam yépp dajale nañ lu tolloog 1000 doj teg ko ci balance bi, jël doj bi nga xam ne moom la Zul Xarnayni yoroon te malaayka bi joxoon ko di Israfil, teg ko ci beneen balance bi, Doju Zul Xarnayni bi ëpp leen poids fuuf, maanaam wat yeneen doj yi. Mbooloom doj lu ëpp 1000 doj ñu jël ko teg ko ci balance bi, waaye bu ñu tegee doju Zul Xarnayni bi, doju Zul Xarnayni bi ëpp poids yeneen doj yi. Ba taxoon borom xam-xam yi xool nañ doj bi biir ak biti, càmbar ay mbiram, waaye amuñ ci benn xam-xam. Bi nga xamee ne ñoom ñëpp nag lott nañ ci xam mbirum doj bi, ci lañu laajee Xudar. Jamono yoo xam ne Xudar moom bokkul woon ci ñu doon def loolu, moom dafa taxawoon rek di seetaan, te bokkoon ci borom xam-xam yi ëpp xam-xam moom Xudar. Noonu Zul Xarnayni daal di laaj Seydina Xudar ne ko: "Waaw yow Xudar, ana mbir mi loo ci xam? Ndax xam nga ci dara?" Xudar na leen: "Waaw, mbir mi de xam naa ci dara." Noonu ñu daal di jox Xudar doj bi ngir mu war koo xool. Ñëpp nag concentré wu ci Xudar, di bàyyi xel Xudar ana naka lay leeralee mbirum doj bi nga xam ne moo jaaxal boroom xam-xam yi, waaye itam moo jaaxal ki nga xam ne moo Zul Xarnayni. Noonu Seydina Xudar alayhi salaam daal di leen wax ne leen: "Léegi teggi leen 1000 doj yi ngeen teg ci balance bi yépp, maanaam 1000 doj yi ngeen teg ci balance bi nga xam ne mënul am poids ci kaw doj bi nga xam ne moom la Zul Xarnayni bëgg a leerlu ay mbiram. Teggi leen 1000 doj yooyu, ngeen bàyyi fi doju Zul Xarnayni bi ci beneen balance bi." Noonu ñu daal di teggi doj yooyu yépp. Bi ñu ko teggee, Zul Xarnayni daal di jël benn doj ci 1000 doj yooyu, daal di koy teg ci balance bi, maanaam balance doju Zul Xarnayni bi ak benn doj ci 1000 doj yi ñu tegoon nga xam ne dafa woyof toll ci kaw doj boobu, moom la jël dendale ko ak beneen doj bi nga xam ne mooy doju Zul Xarnayni bi. Daal di jël nag lu tolloog ngëbub suuf, maanaam tibb suuf ci loxoom, daal di koy sotti ci doju Zul Xarnayni bi. Ñoom ñaar nag ñu daal di tolloo, maanaam balance bi daal di tolloo, ñoom ñaar ñu gis ñaari doj yi daal di tolloo. Noonu nag mbooloom yépp daal di jaaxle, noonu daal di tiit, boroom xam-xam yépp daal di tudd Yàlla, daal di wax subhanallah, tudd nañu màggu Yàlla gi, ndax nag li ñu gis jaaxal na leen lool, ndax Yàlla moom rek mooy kemtaan. Ndax nag nu ñu mën a jëlee benn doj wu ndaw, jël 1000 doj boole kook moom ngir peese ko, doj wu ndaw woowu ëpp leen, ba noppi ñu jëlaat ci doj wu ndaw woowu benn kese, daal di tibb nga suuf sotti ko ci doj woowu, ñu daal di tolloo poids. Loolu nag jaaxal mbooloo mi yépp. Boroom xam-xam yi daal di wax ne lii de sunu xam-xam lottu na ci, ndax di jël nañ lu tollu 1000 doj peese ko ak doj wu ndaw woowu, doj woowu daal di leen wat ñoom ñëpp ëpp leen poids. Yow nga jël benn doj ci suñu 1000 doj yooyu teg ko rek, daal di jël nga suuf sotti ko ci doj wee, ñoom ñaar ñu daal di tolloo. Li day sunu xam-xam lottu na ci. Ci noonu nag Seydina Xudar alayhi salaam daal di wax buur bi ne ko: "Yow Zul Xarnayni, nguuru Yàlla day lu màgg la, te Yàlla ak moomeelam mooy doon moomeel gi not jaam ñi ci kaw suuf. Ab atteb Yàlla mooy li wér te mooy li wóor, mooy li war a dox ci kaw suuf. Moom Yàlla ak màggaayam mooy li war a def ay jeexital ci kaw suuf." Noonu moom Seydina Xudar mu daal di wax ki nga xam ne mooy Zul Xarnayni ne ko: "Yow Zul Xarnayni, Yàlla day nattu ay jaamam ci mbir yépp, ndax yow mi di buur daf lay nattu sa nguur gi ci kaw ñi nga xam ne Yàlla ni yilif, muy say jaam, waaye ñun ñi nga xam ne itam ay jaam lañ, dañuy nattu ci kaw yow mi nga xam ne yaay sunu buur. Boroom xam-xam bi Yàlla da koy nattu ci kaw jaahil bi, jaahil bi itam Yàlla da koy nattu ci kaw boroom xam-xam bi. Yàlla day nattu mbir yépp." Noonu Zul Xarnayni daal di ne ko: "Déggati naa dëgg, dëgg ju wér nga wax yow Xudar, waaye nag bëgg naa li ñu fi tax a dajaloo nga leeral ñu ko, mooy mbirum doj bii. Ana lan mooy atteb doj bi ak malaaka bi lim ma wax ci doj bi, ana lan la ci jublu? Ana lan mooy mbirum doj bi nga xam ne moo ñu fi tax a dajaloo?" Noonu Seydina Xudar daal di koy tontu. Mu ne ko: "Yow buur bu màgg bii di Zul Xarnayni, malaaka bi di Israfil de daf laa jubloo léebu, maanaam daf laa jox ak léebu, maanaam daf laa cax ak léebu la lépp ngir ñu tekki la ko. Te léebu gi nag dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg léebu gi mooy li la malaaka bi wax ci doj bi. Doj bi li nga xam ne moom lay tekki mooy yow Zul Xarnayni, Yàlla day daf laa dëgëral ci kaw suuf, def la nga nekk buur, waaye mu dëgëral la, may la kattan goo xam ne may ko kenn, defal la xam-xam bu bari boo xam ne bariwul ñu ko jox, waaye itam Yàlla may la nga am ci nguur loo xam ne kenn mësu koo am. Yàlla may la itam nga dem ci bërëb yoo xam ne ci kaw suuf kenn mësu faa dem.
Ci kaw suuf Yàlla deseelatu la dara. Lépp lu mu mayul kenn rek may naa ko yow. Te loolu yépp Yàlla defal la ko, taxul nga regg, taxul nga doyal, taxul itam nga sant Yàlla ci loolu yem ci. Waaye danga toppaat sa bakkan, jóg di wëriwaat yeneen i mbir, di gëstuwaat leneen loo dolli ci sa nguur gi, ba tax na nag nga àgg ci pays Yàlla yi, ci nguuru Yàlla, ci bërëb yoo xam ne nit mosu faa àgg, waaye jinne itam mosu faa àgg. Maanaam dem nga ba àgg ci nguurug Yàlla foo xam ne kenn mosu faa àgg, te loolu yépp taxul nga doyal, yow doomu aadama bi. Doj wi daal li mu bëgg a léebu mooy doomu aadama lu mu am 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 taxul mu doyal, lu mu lekk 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 taxul mu regg, lu mu neexi neexi neex neex taxul mu doyal. Doomu aadama daal lenn rek ay tax mu regg, mooy nga jël suuf sotti ko ci kawam, mooy nga gas bàmmeel daal di koy suul. Doomu aadama daal dee rek moo koy taqaleek regg, waaye le fekk moo ngi dund du doyal mukk ci ay mbir. Loolu mooy li nga xam ne moom la la malaaka bi di Israfil jubloo léemu, jubloo leeral cax la ko. Moo tax mu jox la doj wi, ne la bu doj wi reggee nga regg, bu xiifee nga xiif.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bi Seydina Xudar alayhi salaam waxee loolu Zulxarnayni, moom Zulxarnayni dafa daldi jooy jooy métti, jooy jooy ba ñu nekk ak moom di ko nax ngir mu noppi. Bi mu noppee ci jooy yooyu, daldi ni ko: "Yow Xudar day, dëgg ju wér nga wax. Malaaka bi day léebu bi ma léebu, ni nga ko tekkee dafa leer naññ ci sama biir xel ak sama bopp, te it leer na ci kanamu mbooloo mi yépp, te it nag wér na te wóor na ni ma li malaaka bi wax dëgg la, ndax nag li ma Yàlla defal lépp doyluwu ma. Waaye ginnaaw tukki bi nga xam ne tukki naa ko nag nii, ñëw ci bërëb bii, muy ci lëndëm gii nga xam ne moom laa sàkk woon ñëw, ginnaaw tukki bii de maa ngi wàcc Yàlla ne dootuma demati benn bërëb ci kaw suuf di wut lenn lu may dolliwaat ci sama nguur wala leneen lu may xam. Te itam li ma dese sama dund dinaa ko sant Yàlla ci li ma defal ba keroog may faatu." Noonu ndeysaan moom Zul Xarnayni daldi jël yoon woo xam ne yoon wu jub la, waaye yoon wu sell la, dolli ko ci li mu amoon, ci li ko Yàlla defoon ci jikko yu rafet. Moom Zul Xarnayni mu nekkaat koo xam ne ku doyloo Yàlla la, ku wakkilu ci Yàlla la, ku woyefal boppam ci kanam suñu Borom la. Noonu nag lañu daldi jekkee ngir wëlbatikuwaat, àndaat, mën a dellu nag dem ñibbi fa ñu jóge woon. Ginnaaw boo xamee ne ñëw nañ ci bërëb boobu, dox ci suuf soosu ak leer boobu, war a duggaat ci lëndëm gi nag ngir delluwaat fa ñu jóge woon, muy fa sore sore sori. Diir boobu itam di diir bu yàgg yàgg yàgg, diir bu yàgg yàgg, at yu takkoo takku, Zul Xarnayni ak ñi mu àndal ak Xudar def nañ ko ci bërëb boobu. Waaye wax nañ ne moom Zul Xarnayni bi mu yokkaatee ak ngëmam ak jubam digganteem ak boroomam, di sant boroomam ci yoon wi, moo ngi am mbégte, xolam sedd ci boroomam, mu koy sant ci lim ko defal. Waaye aal boobu mu nekkoon, Yàlla defal na ko ci xéwaluk mu mën a gisante ak xaritam boobu nga xam ne daf ko daan dikkal di dem ko ñëw, muy malaaka boobu nga xam ne mooy Rawfaayil. Mu malaayka boobu nag mujj nag nekk koo xam ne day mel ni ku nekk ci wetu Zul Xarnayni, maanaam Zul Xarnayni fu mu Soxlaa laaj ko wala mu wax ak moom, malaaka bi day disponible, kàddoom day disponible, Zul Xarnayni mën koo laaj. Loolu nag nekk tawféex goo xam ne dafa dolleeku ci moom. Noonu nag la Zul Xarnayni ak Xudar ak seeni gawar ak seeni borom xam-xam yi ñu àndaloon, ñu jëlaat seen yoon nag, toppaat fi nga xam ne mooy ban boobu ñu doon dox ba duggul lëndëm gi. Waaye bi ñuy dox ci ban bi, ban bi di yëngatu, di def ay keleng-keleng, di def ay bruit, ñoom it ñu daal di jaaxle ci ni: waaw, ñun suñ fas yi li muy joggi ni lan la? Ñoom it mbir moomu ñuy joggi ci suuf si ak bruit yooyu muy def jaaxal leen. Noonu Zul Xarnayni daal di laaj malaayka boobu di Rafaayil. Malaayka bi ne ko: lii de, ku ci jël di nga ko réccu, waaye ku ci jëlu itam di nga ko réccu. Maanaam doj yooyu ñuy romb, ku ci jël wut ci di nga ko réccu, koo xam ne itam wutoo ci di nga ko réccu. Ñenn ñi daal di jël, ñeneen ñi daal di bàyyi. Waaye bi nga xamee ne dox nañ dox at yu takku ba génn ci bërëb boobu, ci lëndëm googu, bi ñu génnee nag ba duggaat ci fi nga xam ne nag moom la ñu xamoon, mooy monde bi ñu doon dund, bi ñu fi duggaatee nag, ñoom ñëpp ñu gis ne doj yooyu ñu jëloon ay or la. Ñi nga xam ne jotoon nañoo jël ci doj yi te ñaar ak ñett lañ jëloon, mooy ñi jotoon a jël rek daal di réccu. Li ñu réccu nag mooy bu ñu yëgoon dañuy jël doj yu bari, ndekete li ñu jël yépp ay or la. Ñi nga xam ne jëluñu woon nag daal di réccu ñoom, ndax li ñu réccu mooy ñun lan moo tax jëluñu woon ci lii. Noonu nag la ñu woyalee seenu yoon. Zul Xarnayni fas yéene delluwaat fa ñu jóge woon. Ginnaaw xew-xew boobu ak tukki boobu Zul Xarnayni demoon diggante moom ak Xudar ak ñi mu àndaloon, loolu lañu leen njëkk a leeral ci histoire Zul Xarnayni, ndax digganteem ak Xudar, te Xudar moom lañ doon nettali histoire am lu ko jiitu. Ñu leeral leen nag kan mooy Zul Xarnayni ak dëgg-dëgg histoire am. Moom Zul Xarnayni, comme ni ñu leen ko waxee, moo ngi tudd Iskandar al Awwal, maanaam muy Alexandre numéro 1. Alexandre numéro 1 nag bokkul ak Alexandre le Grand. Alexandre le Grand moom nekkul jullit, waaye moom moo nekkoon Iskandar Saani. Waaye Iskandar Awwal moom mooy Alexandre numéro 1, moom mooy Zul Xarnayni, moom mooy ki njëkk a yilif àdduna. Moom Zul Xarnayni nag dafa juddu nekk doomu aadama, am ndey ak baay, maanaam am na ay waajur. Moom Zul Xarnayni dafa nekkoon koo xam ne dafa dund ci diine. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci juddug Zul Xarnayni ci jamonoom. Ñenn ñi wax ne ci xarnu bu njëkk bi la ñëw, mooy ci jamonoy maam aadama, diggante maam aadama ak Nooxin. Am ñu ne ci xarnu bu ñaareel bi la ñëw, maanaam deuxième siècle. Waaye li gën a wér te wóor mooy moom Zul Xarnayni fekk na fi Seydina Nooxin alayhi salaam. Moom Zul Xarnayni ab jullit la woon, jullit boo xam ne ku gëmoon Yàlla la, nekkoon itam ku jàmbaare woon, ndax melokaanam bu yéeme woon la ci jamonoom, ndax ponkal la woon boo xam ne dafa amoon taxawaay, mbagg yi itam dafa yëkkatiku woon, mu amoon doole lool. Bu taxawee nga xam ne jàmbaar dëgg moo taxaw. Daf daan dërëx laayu ci ay der yu cher, maanaam ay jumtukaay yu am valeur la daan sol. Jamono yi nga xam ne mbaxanam buur xew woon, ndax mbaxanam buur moo ngi xewee ci ki nga xam ne mooy Namrud ibnu Kanaan, waaye moom Zul Xarnayni daan na sol mbaxana. Li gën a yéeme ci mbiram mooy dafa amoon karaw gu bari, même yaram bi dafa amoon karaw. Yàlla defaloon ko itam mu amoon ay béjjën, moom Zul Xarnayni, béjjën yoo xam ne daf ko judduwaale. Teewul xar kanam gi dafa taaru woon lool, mu yoroon itam melokaan bu rafet, nekkoon itam ku jàmbaare moom Zul Xarnayni. Waaye Yàlla defal ko itam mu nekk boroom xel boo xam ne xel mu rafet la am. Bari na ñu bari ci nit ñi dañ daan ñëw di ko laaj xalaat, mu di leen wax xalaatam. Nekkoon it koo xam ne itam ku jub la woon, waaye ku bañoon ak tooñ ak li nga xam ne mooy dëngte ak yàqute. Li taxoon Yàlla dooleel ko ci xare yi mu doon def moom Zul Xarnayni mooy dafa nekkoon koo xam ne fu mu dégg lu bon wala lu ñaaw am fa rek, day dem xeex ak ñoom ba dugal fa li nga xam ne mooy dëgg, mooy ak jub, ndax bëggul woon yàqu-yàqu di am ci kaw suuf, ndax boobu àdduna buur yépp ci yàqute ak bakkan rek ci la ñuy dundee, topp sa bakkan, def lu la neex ak not ñi nga xam ne ñooy saw askan. Ay Zul Xarnayni bokkoon na ci ku doon xeex loolu, injustice bi amoon ci kaw suuf la doon xeex moom Zul Xarnayni. Ndax wax nañ ne am na xew-xew bu doxoon digganteem ak buur bi nga xam ne moom moomoon suufu càmmoñ. Suufu càmmoñ, moom mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moom moomoon suufu càmmoñ, nekkoon buur bu kàccoore, nekkoon koo xam ne lemp yu cher cher la daan laaj ay nitam, ñu daan ko ko dajaleel. Moom buur boobu moomoon suufu càmmoñ, nga xam ne dafa sonaloon ay nitam ci lemp yu métti yooyu mu daan leen laaj. Te lemp yi mooy dafa leen di wax ne leen: yéen ñëpp samay ginaar ngeen.
Te ginaar war na ci boromam mu di ko nenal ay nen. Maanaam daf leen wax ne leen weer wu dee ku nekk ci yéen na dajale or boo xam ne da koy togg def ko mu mel ni ab nen, mu àndil ko ko. Nga xam ne boo koy jox buur bi, da nga koy wax ne ko: man sa ginaar, man maa la nenal nenu or bi. Nga xam ne buur bi ay magasin yu or la dajale woon yoo xam ne mooy lëmp yi ko nit ñi daan dajaleel di ko jox. Te itam ñi néew doole sax ak ñi am doole ñoo ci bokk yem. Ku nekk rek waraloon nga buur bi weer wu dee benn nenu or ak foo ko mën a lijjantee boo xam ne danga koy dajale ngir andil ko ko. Te buur boobu it nekkoon buur bu amoon doole lool, yoroon ay soldaar yu bari, yilif lu bari, ndax suufu càmmoñ moo ko yilifoon. Waaye Zul Xarnayni moom, bi mu déggee loolu, dafa déclaré buur bi guerre, ndax dafa bind bataaxal yónnee ko buur bi. Bataaxal bi nag, moom Zul Xarnayni, lam ci jublu mooy woo ko ci njub ak dëggal ak itam seere baatu Yàlla bi di laa ilaha illallah, te itam gëm Yàlla te may ay nitam jàmm, ànd ak ñoom ci jub te bañ a ànd ak ñoom ci tooñ ak ndëngte. Waaye buur bi, bi mu jotee leetar boobu, ay ree la ko def, daf ne kii daal daf may fontoo. Xew-xew bu yéeme nag nar a dox diggante Zul Xarnayni ak buur bu mag bu am doole boobu nga xam ne moo yilifoon suufu càmmoñ. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ñu di leen ñaan ngeen abonné ci seen site bi di Sen Production ngir ñu àggal yi fi ñu yemoon ci histoire Zul Xarnayni. Ñoo ngi yemoon ci diggante Zul Xarnayni ak buur bu kàccoore boobu nga xam ne moo yilifoon suufu càmmoñ, maanaam suuf si féetee ci wàllu càmmoñ gi moo ko yilifoon. Xare bu rëy dox digganteem ak Zul Xarnayni, waaye histoire bi yéeme itam dox seen diggante ñoom ñaar, ndax buur boobu mag la woon moo xam ne ku yàgg not aw askanam la. Ndax wax nañ ne Zul Xarnayni digganteem ak buur boobu mooy xare bu njëkk bi mu njëkk xare. Xare boobu itam ci la faloo buur moom Zul Xarnayni. Ci la nekkee nag buur bu wér a wér moom Zul Xarnayni, ndax Zul Xarnayni dafa nekk koo xam ne dafa nekkoon ku jub, ku maandu, koo xam ne itam Yàlla daf ko yaral boppam, mu yor ay jikko yu baax. Te it wax nañ ne dëkk bi nga xam ne fa la juddoo, màggee fa, ay waajuram dëkk fa, buur boobu nga xam ne moo yilifoon suufu càmmoñ moo colonisé woon dëkk boobu. Nga xam ne buur boobu dëkk yu baree bari moo leen yilifoon. Waaye Zul Xarnayni bi mu màggee, injustice bi buur bi daan teg aw askanam, di leen nenloo ay nenu or, maanaam di sàkku ci ñoom ay nen yoo xam ne day mel ni or, maanaam ay or yoo xam ne day mel ni nen, ku nekk andi or bi jox ko buur bi ne ko: sama lempo ngi nii, mooy nen bi nga xam ne man maa la ko nenal, muy nen or. Muy bew gu rëy goo xam ne dal na buur bi, ak itam xeeb aw askanam, ak itam not gu mu notoon aw askanam. Taxoon na Zul Xarnayni nag déclaré buur bi guerre. Waaye du jiitu mu koy bind bataaxal di ko déclaré guerre, moom Zul Xarnayni politique bu rëy la doxalee, ndax boobu moom Zul Xarnayni nekkuloon buur, ci dëkkam la nekkoon. Waaye daraja yi mu yoroon ak melokaan bi yoroon taxoon nit ñi bëgg ko, mu yoroon itam ay jikko yu rafet, ba tax mu bari woon ay wëllëre, ñépp soppoon ko. Waaye Zul Xarnayni bi Yàlla duggee ci xolam, mu am ak woote goo xam ne war na ko woote ak njub ak baax ak woote bi Yàlla, dafa njëkkee ci mag ñi. Waaye bi mu demee ci mag ñi, mag ñi dàq ko, wan ko ginnaaw ba noppi ne ko: yow xale bu ndaw nga, barki dem nga juddu, nga bëgg a soppi suñ doxalin, loolu mënul nekk. Ginnaaw bi la Zul Xarnayni dem ci ndaw ñi. Waaye bi mu demee ci ndaw ñi nag, ndaw ñépp déggal ko, jox ko bopp, ànd ak moom ab diir. Loolu nag di màgg di màgg ba lu bëree bëree ci dëkk ba ak suuf soosu nga xam ne mooy suufu càmmoñ, ñu bëri ci nit ñi gëm ko. Waaye lépp nag dañ koy nëbb, feeñul. Ba tax buur bu kàccoor yi boobu di buur bi nga xam ne moo yilifoon suufu càmmoñ ci continent bi nga xam ne ci la Zul Xarnayni dëkkoon. Noonu nag la Zul Xarnayni dem ba nga xam ne ndaw yi dëkk bi yépp dañ koo fal, def ko mu nekk buur. Ñu waxtaane ko moom ba déggoo ci moom, mu nekk seen kilifa. Zul Xarnayni di leen woo ci njub, di leen wan yoon wu baax, ba tax jikko yépp soppeeku. Soppeeku soppeeku googu nag moo waraloon ñoom ñu taxawal seen armée bopp, Zul Xarnayni ak ndaw yi dëkk ba, ndaw yi suuf soos yépp, dëkk yi wër yépp, yi wër dëkk boobu yépp, Zul Xarnayni yilifoon na leen. Bi mu leen yilifee nag, moom Zul Xarnayni, ci jàmbaaram ak ci dooleem ak li ko Yàlla mayoon ci kàttan ak xarañ, mu fexe ba créer arme bu mag a mag mag. Noonu nag la dàqee ñi nga xam ne ñoo daan laaj lempo yi nit ñi, ñi nga xam ne ñoo daan dajale lempo yi. Zul Xarnayni dàq leen, nga xam ne lempo yi kenn laajatu ko.
Bi ñu demee nag ba toll ci jamono yi nga xam ne ci lañuy laaj lempo yi, buur bi daal di woolu mbooloo mi, waaye gis na ñooñu dañ leen a dàq, léegi nekkatuñu di laaj lempo yi. Ginnaaw bi la ko waa dëkk bi leeral li xew, buur bi gis na ne nag am na beneen nguur gu bees gu fi taxaw, koo xam ne dafa ñëw pour tandaas ko, mooy Zul Xarnayni. Tombeek Zul Xarnayni nag bind ko leetar ngir woo ko ci jub ak dëggal ak topp Yàlla, bàyyi li nga xam ne mooy tooñ ak yàq gi nga xam ne moo ngi am ci kaw suuf. Noonu buur bi tontuwul Zul Xarnayni, ndax tontu ko tontu mu ne ko leetar boo xam ne bindul ci leetar bi dara, muy wane ne yow amoo benn dayo ak importance bu ma lay tontee. Waaye ci loolu Zul Xarnayni daal di koy bindal ab leetar, yónnee ko ko, bind ci leetar bi ne ko: yow buur bi, yow day jaratul ngay sonn ci mbirum lempo yi, te xam ne nekkatoo buur léegi, man maa nekk buur. Te it ñooñu nga daan laaj lempo, ni nga leen yilifee, man léegi noonu laa la yilifee, yow ak say soldaar ak sa waa dëkk, ndax suuf sépp léegi man maa ko yilif. Te itam ginaar gi nga xam ne moo la daan nenal or yi, rey naa ginaar gi ba noppi daal di lekk yàppam. Loolu nag Zul Xarnayni moo ci jublu, maanaam kokkali ko, xaw koo ñaawal, comme ni xale yi di wax ruube, xaw koo ruube. Ci noonu nag buur bi mu jotee leetar bi daal di mer lool. Waaye teewul ay ree jàpp na buur bi, mu daal di koy bind leetar ba noppi boole ci jël li nga xam ne mooy fowukaay xale, boole ko leetar bi, yónnee ko Zul Xarnayni, bind ci ne ko: yow xale nga, man maa la yónnee fowukaay yooyu ngir nga focc, ndax nag gis naa ne yi fi xale ak caaxaan dong ci nga nekk. Bàyyi li ngay def te nga teg li nga xam ne yëkkati nga ko, nga teg ko ci suuf, te topp li nga xam ne say baay ak say maam moom lañ toppoon, mooy lempo yi. Waaye Zul Xarnayni daal di déclarer buur bi guerre, ne ko nag soo bëggee ñu dem ci man ak yow ñu daal di guerre. Noonu nag buur bi daal di ne ko: yow Zul Xarnayni, na la wóor ne li nga am ci soldaar yépp, buñ leen dajalee téeméeram, sama benn mbooloom soldaar xaju ci yow. Kon bul ñëw di ma jéem a fontoo wala ngay dugg ci man di ala ko yow saw askan. Noonu nag la ko buur bi menacé, waaye taxul Zul Xarnayni reculer. Noonu nag la buur bi daal di meree, waaj nag ngir dal ci kaw Zul Xarnayni, maanaam nangu xare ak ki nga xam ne mooy Zul Xarnayni. Noonu la Zul Xarnayni waajale mbooloo mu takkoo takku ngir jëmali ca àll bi nga xam ne moo buur bi fa lañ war a daje ngir xare. Waaye nit yi nga xam ne ñooy nitu buur bi, Yàlla dugal ci seen xol ab tiitaange ak jàqare, ñëw ci buur bi ne ko: ñoo ngi lay ñaan nga négocier ak kii di Zul Xarnayni, waa ji nga négocier ak moom. Moom day gëm naa ne boo xeexee ak moom, gàcce wala fitna mën nañoo dal. Waaye buur bi mu déggee nitam ñu wax ko loolu, mu daal di mer lool, dajale lim am ci soldaar yépp, ñu nekk soldaar yu baree bari. Noonu la buur bi demee dajeek Zul Xarnayni ngir xeex ak moom. Waaye bi ñu dajee ci seen xare boobu, Yàlla su borom dogal Zul Xarnayni jàmbaar ju rëy rëy feeñ ci biiram ak njàmbaar gu rëy feeñ ci xare boobu. Zul Xarnayni xare ak ñi nga xam ne ñooy nitu buur boobu, rey lu bari ci ñoom, reyaale buur bi ba noppi daal di leen gañe. Diir bu waxtu ak lu tegal, Zul Xarnayni gañe na xare bi. Bi mu gañee xare bi nag, moom Zul Xarnayni dal di yilif suufus càmmoñ, yilif gu wér a wér, ndax buur ba fa nekkoon rey na ko, boole ci lu jiitu nit ña fa nekkoon itam dal di koy déggal. Zul Xarnayni nag Yàlla def ci xolam ne nag dafa jël décision nag ngir tasaare baatub Yàlla bi nga xam ne mooy laa ilaha illallah, Yàlla rek mooy buur, moom rek lañu war a jaamu. Loolu tax lu bari ci borom xam-xam yi ñenn ñi wuute ne moom Zul Xarnayni ab yonent la woon. Waaye lu ci mën a am, moom nit ku baax la woon, koo xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yónni woon na ko mooy defar ci kaw suuf, defar yu baree bari, moom Zul Xarnayni. Ginnaaw xare boobu nag, moom Zul Xarnayni mu nekk buur boo xam ne ak mbaaxam ak jàmbaaram siiw na lool, ba tax na fu ne ci àdduna nit ñaa ngi fay dégg turam. Waaye loolu taxul nag mu yilif àdduna, ndax foofu la tàmbalee am xareem. Noonu la Zul Xarnayni nag jëlee décision ngir di wër ci dëkk dakaan yi, fu mu dem dugal fa li nga xam ne mooy jub, génne fa li nga xam ne mooy tilim ak tooñaange ak injustice, dugal fa li nga xam ne itam mooy loi ak yoon ak itam àtte gu wér a wér am ci kaw suuf. Noonu la Zul Xarnayni demee ci fi jant bi soowee, fi nga xam ne fa la jant bi soowee, muy soow bi. Bi nga xamee ne Zul Xarnayni waaj na ba jekk, ànd ak mbooloo mu takku ci ay soldaaram ak ay àndandooram, ay nit ñu baax ñoo xam ne ñoom la daan àndal, ñu jël aw yoon ngir jumali fi nga xam ne mooy ci sowu bi, ngir xool la fa nekk ci ay yàquteef mu defar ko.
Noonu la Zul Xarnayni doxee dox bu yàgg yàgg yàgg, di dox, di dox, di dox ba àgg ci suuf soo xam ne ab ban la boo xam ne dafa ñuul kukk, muy suuf soo xam ne boo xoolee lépp dafa ñuul. Te lu jiitu Zul Xarnayni dox na ci désert yu bare bari di gis ay suuf su weex, ay suuf su xonq, waaye noonu la àggee ba ci bërëb boo xam ne suuf su ñuul kukk moo fa am, mu nekk ab joor bu yaatoo yaatu yaatu. Zul Xarnayni daal di seetlu jant bi ni nga xamee ne noonu la fenkee ci kaw suuf soosu, maanaam jant bi ni nga xam ne noonu la soowee ci kaw suuf soosu, muy soow bi. Bi mu gisee bërëb boobu nga xam ne muy soow bi nag, Zul Xarnayni jubali ci dëkk ba nga xam ne moo nekk foofa ca soow ba, ci nit ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee. Waaye Zul Xarnayni gis na dëkk bi nekk melokaan bu yéeme, ndax gis nañ ñu wërale fa ay bant yu takkoo takku, def fa ay der ak ay mbir yoo xam ne mooy wane ne dëkk bi dafa am sécurité, kenn mënu fee dugg. Waaye Zul Xarnayni ak ñi muy àndal ci seenu njàmbaar ak seenu xarañ, ñu fexe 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 ba dajj li nga xam ne mooy frontière dëkk bi, mën a dugg ci dëkk boobu. Waaye seeni fas mënuñoo daw bu baax, ndax suuf soosu dafa nekkoon suuf su tooy boole ko ñuul kukk, booy dox suuf si di rembi rembi. Zul Xarnayni ak ñi mu àndal di dox, di dox, di dox dox bu sori ba dugg ci biir dëkk boobu. Fekk nag waa dëkk bi ñu yor melokaan yu yéeme, ndax dëkk bi boo leen gisee dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo bari karaw lool. Seen karaw yi day bari ba nga xam ne boo leen gisee doo leen ñeme. Boole ci itam jëmmi doomu aadama lañ yor, waaye boo leen gisee dañuy dox comme ni mala di doxee, maanaam seen ñaari tànk ak seen ñaari loxo dañ koy sëpp ci suuf di dox. Nekkit ñoo xam ne ñu ragal lañ, waaye ñu yor ay jikkoy càncaay lañ, ndax buñ la séenee dañ lay daw, waaye fu ñu làqatu ba jekku la mën nañ laa songu wala ñu def la lu ñaaw wala lu bon. Bi mu gisee dëkk bi nag ni ñu mel, seeni jigéen ak seeni xale nekk ñoo xam ne ñoom itam yàq ak li nga xam ne mooy ñaawal ak dund gu salte ak itam tooñaange mu am seen biir. Noonu la Zul Xarnayni doxee dugg ci biir dëkk bi ak ñi mu àndal, di dox nànk-nànk, di négocier ak di maslaa ak ñoom. Ay soldaaru Zul Xarnayni armé wu ngir bañ kenn doxee leen ginnaaw. Waaye noonu ñu xajal leen ñuy dox, di dox, di dox ba dugg ci fi nga xam ne fa la seen kilifa nekk. Ñuy ñëw ci kilifa yi benn par benn ba àgg ca buur ba. Waaye Zul Xarnayni Yàlla daf ko mayoon mu amoon ak dégg, ndax xamul woon làkk bi nga xam ne moom la waa dëkk boobu di làkk. Waaye moom Zul Xarnayni Yàlla def na ci xelam ak ci xolam, loo wax dana la dégg te it dana la tontu. Noonu Zul Xarnayni daal leen làkk làkkam, ñooñu xamuñu làkk bi. Waaye ñooñu bi ñu waxee ak Zul Xarnayni, Yàlla def ci xolu Zul Xarnayni mu xam li ñu wax lan la. Noonu Zul Xarnayni nag daal di leen woo, tàllal leen loxo, ne leen: "Dama leen di woo ci Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi ma bind, bind leen. Woo leen itam ci ngeen organiser wu, ku nekk am àq ñu koy jox àqam, te it kenn bañ a jaay moroomam doole wala di fitnaal moroomam. Ku rey ñu rey la, ku jël yi fi jàmbur nga delloo ko wala ñu teg la ay daan. Maanaam ngeen dox ci yoon ak justice te bañ a dund li nga xam ne mooy injustice." Noonu Zul Xarnayni bi mu waxee ak ñoom loolu, ñoom dëkk boobu daal di diisoo ci seen biir. Bi ñu waxtaanee seen biir, gis ne nag kii dafa ñëw ngir saboote leen, ngir yàq dund bi nga xam ne moom lañ doon dund, te ñoom jàpp nañ ne dund boobu mooy dund bi gën a neex. Ci noonu nag bi ñu diisoowee seen biir, tontuwuñu Zul Xarnayni dara, ñu bàyyi ko ci biir. Zul Xarnayni wax leen ne leen, wax seen kilifa ne leen: "Dinaa leen may ay bis ma nekk fii ci yéen, man ak ñi ma àndal. Su fekkente ne nangu ngeen li ma wax, ñu jàmmoo, mu xool nan lay def ngir jàppale leen ci jàmm ak itam wan leen yoon bi ngeen war a aw. Su ngeen nanguwul nag, su boobaa xeex dana dox suñu diggante man ak yéen." Noonu Zul Xarnayni daal di génn ci biti dëkk bi, def fa ay xaymaam moom ak ñi mu àndal, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi. Waaye Zul Xarnayni gis ne waa dëkk bi ñoom jant bi buy soow moom la ñuy jàpp ne seen yàlla moo ngi dugg. Ci la ñuy gis ne ñoom ñëpp ci la ñuy génn di jaamu jant bi dëkk boobu. Zul Xarnayni nag bi mu gisee loolu, loolu daal di koy naqari lool, ndax mu xam ne ñii ci réer gu métti lañ nekk. Waaye mu gis ñooñu ni ñuy dundee ak ni ñuy reyee mala yi ak itam injustice bi nga xam ne moom la ñu nekkee, seen comportement, seen dundin, taxoon mu amoon yéene génne leen ci loolu. Waaye Zul Xarnayni loolu yépp yàkkamtiwul, mu bàyyi ñooñu di leen déglu, may leen ab temps. Jamono bu nekk nag moom Zul Xarnayni mu di leen soññu ngir ñu nangul ko li nga xam ne moom lay woote, mooy ñu tegu ci yoon, tegu ci jub te bañ a dugg ci li nga xam ne Mooy ak réer ak itam tooñaange ba seeni sët màgg. Noonu nag la Zul Xarnayni nekkee di négocier ak ñoom, négocier ak ñoom, ñoom itam ñuy dëgëral di yéexal. Jamono bu nekk Zul Xarnayni di leen soññ. Noonu nag ñoom ñu daal di commencé wan Zul Xarnayni nag ne ko ànduñu ak yow ci li nga bëgg. Commencé nag di ko cokkaas benn par benn. Waaye Zul Xarnayni lépp moo ngi leen may batmaa, yàkkamtiwul jëflante ak ñoom ndax bëggu leen a gaaw song, ndax bu leen songee mën na leen a lor, te bu boobaa li mu bëgg du ko am, ndax bu soñoon ñu déggal ko te xeex du am, fitna du am. Noonu la Zul Xarnayni nekkee di négocier ak waa dëkk boobu. Seen buur bi nag moom, li nga xam ne ci la moom la Zul Xarnayni woote, bu lànk ba tëdd ci suuf, nanguwul benn yoon wuy woote bi nga xam ne moom la Zul Xarnayni woote. Taxoon nag moom buur bi nanguta wax ak Zul Xarnayni. Ànd ak loolu yépp nag, Zul Xarnayni moom wàcc na wàccaay bu jekk, muy guddi muy bëccëg, soldaar yi dañ koy garder ngir saay-saay soosu buñ ko naree doxee ginnaaw mu dal seen kaw. Noonu la Zul Xarnayni nag xaaree xaar ba sonn, tontuñ ko dara, mu daal di déclarer buur boobu nag li nga xam ne moom mooy guerre. Noonu nag Zul Xarnayni may leen temps lu tolloog benn fan, ne leen fii ak benn fan bu ngeen ma tontuwul lu leer nag, na leen wóor ne dinaa dal seen kaw te na ngeen waaj ab xeex sama diggante ak yéen.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi safoo seen site bi di Sen Production. Balaa ñuy àggali nag fi ñu yemoon ci histoire Zul Xarnayni, ñu ñaan leen ngeen daw dem abonné, dem j'aime sunu page Facebook bii di Sen Production, ndax fa la ñu fas yéene jàllale film Seydina Ibrahim alayhi salaam, version dessin animé en wolof. 30 épisodes la war a doon, te ci page Facebook bi lañ koy jàllale. Jot nañoo defagum benn épisode, maanaam jot nañoo dugal benn épisode. Kon fi ñu yemoon ci histoire Zul Xarnayni moom la ñuy àggali. Bi nga xamee ni moom Zul Xarnayni ñëw na ci suuf soosu nga xam ne mooy ci sowu bi, ci xeetu nit yooyu nga xam ne ñoom la doon woo ci ñu gëm Yàlla, mu leen di woo ci ak njub ak li nga xam ne mooy tegu ci yoon, nekk ci justice, bañ a nekk injustice, maanaam di attewoo ci yoon te bañ a dund comme dund yi nga xam ne moom lañ doon dundee. Waa dëkk boobu jox ko ginnaaw, kenn gëmu ko ci ñoom, kenn ci ñoom gëmul Zul Xarnayni. Waaye Zul Xarnayni moom yàkkamtiwul woon benn yoon, ndax moom ak mbooloo mi mu àndal ay soldaaram dañoo jëloon seen temps taxaw ci buntu dëkk bi di leen déglu. Waaye bi ñu demee nag ba pexe jeex, nga xam ne xaar nañ leen ba sonn, may leen temps ba temps bi ñu leen may jeex, noonu nag la Zul Xarnayni jekkee ngir xeex ak waa dëkk boobu. Jamono yoo xam ne buur bi moom, buuru dëkk boobu, waaj na armam moom tamit ngir jàmmaarlu ak Zul Xarnayni. Waaye ci seen xeex boobu, diir bu gàtt, Yàlla dogal Zul Xarnayni am ndam ci seen kaw, rey lenn ci ñoom. Li mu rey ci ñoom bariwul, li ci des dañ leen a jàpp. Bi ñu leen jàppee nag, ñi ci des daal di daw, ñoom ñëpp ñu daal di leen jàpp, encercler seen dëkk bi, jàpp leen otage. Waaye Zul Xarnayni bi mu leen jàppee, gañe leen ci xare bi, jekku leen, mënoon na rey leen wala mu def leen leneen, waaye daf leen bàyyi ci seen coobare, woo leen ci li nga xam ne muy jub ak jubal, ak itam nekk ñi nga xam ne ñu muwahhidina la ñuy doon, ñu gëm Yàlla, kennal ko, bañ ko bokkaale. Noonu nag la Zul Xarnayni yebalee ay boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biiram, ñu dugg ci seen biir di leen waar, di waxtaan ak ñoom. Noonu la Zul Xarnayni naxanteeg ñoom, naxanteeg ñoom ba ñoom seen xoli bopp wëlbatiku, ñu gëm li nga xam ne moom la leen Zul Xarnayni di woo. Wax nañ ne Zul Xarnayni def na ci dëkk boobu ab diir ba defar dëkk boobu. Wax nañ ni itam tabax na fa li nga xam ne mooy jumaa, maanaam bërëbu jaamukaay Yàlla, bërëb yi nga xam ne ci jamono boobu moom lañ daan jaamoo Yàlla. Moom Zul Xarnayni tabax na ko fa. Waa dëkk bi yépp nekk ay jullit di jaamu Yàlla. Waaye diir boobu Zul Xarnayni def ak ñoom, gis nañu soppeeku gi nga xam ne xar kanamu dëkk bi soppeeku na ko ci naataange. Suuf si nga xam ne dafa nekkoon suuf su tilim, suuf su ñuul, commencé soppeeku. Ñu gis itam seen gàncax yi ak seen dëkk bi commencé naat. Loolu nag di màndarga gëm gi nga xam ne gëm nañ ko borom bi, kennal ko, bañ ko bokkaale, ak itam jëf yu ñaaw yi nga xam ne nekkoon nañ ci, ñu daal di koy soppi, lépp ñu koy jaarale ci yoon. Ku ne di am soxna, di ami doom, ñu organiser wu ba nga xam ne dañuy dund dund gu teey. Dund gu teey googu ñu doon dund moo waral barke wàcc ci seen dëkk boobu, ba tax na seen dëkk bi naat lool, gàncax yeeg suuf si soppeeku, lépp loo xam ne lu nekkoon ci dëkk bi la, te lu leen jaaxaloon ak lu leen doon tiital wala lu leen doon teg ay fitna,
Daldi soppeeku nekk xéewal ak barke ci ñoom. Dëkk bi nag xar kanamam soppeeku, waa dëkk bi yépp ànd ak mbégte ak kontaan. Noonu ñoom itam, ñoom ñëpp ñu daldi gërëmloo ki nga xam ne mooy Zul Xarnayni, tàmbalee ko ci seeni kilifa ba seeni ndaw, ñoom ñëpp ñu gërëm Zul Xarnayni, kontaan lool ci teewaayam ci dëkk bi ak soppi gi mu soppi dëkk bi, ba sax dañoo réccu yéex gi fa Zul Xarnayni yéex a ñëw. Bi nga xamee ne Zul Xarnayni nekk na ak ñoom ci dëkk boobu ab diir ba dëkk boobu soppeeku, moom Zul Xarnayni nag mu daal di jëlaat aw yoonam, ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram ak mbooloo mi mu àndaloon, ñu delluwaat ci seeni mission. Zul Xarnayni nag fépp foo xam ne jaar na fa ci dëkk wala ci bërëb, Yàlla defal ko fa ndam ba la muy woote ak la mu bëgg, sunu Borom defal ko mu am ko. Nekkoon koo xam ne moom Zul Xarnayni jàmbaar la woon, Yàlla dimbale woon ko mu yilifoon ñaari xarnu yépp, muy penku bi ak soow bi. Loolu taxoon ñu daan ko woowee Zul Xarnayni. Nekkoon koo xam ne kàttan ak xel mu rafet sunu Borom mayoon na ko ci lu bari moom Zul Xarnayni.